Boo leen ma laajee ma tontu leen, ndax da ngeen di ay ndaw yoo xam ne dama gis ci yéen diine d'abord tey xale, gis ci yéen jom tey xale, gis ci yéen personnalité ak ambition. Te man loolu laay wër ci doomu aadama bu mu mën a doon. Boo amul diine, amoo fulla, amoo fayda, amoo ambition, gëmoo sa bopp, xamoo yaay kan, bëgguma laa xam. Waaw, te ci loolu laa leen gis. Donc boo leen ma interviewé, dama leen di tontu ba mu neex.
Ñu daal di lay ñëw fekk la kër Ami Collé. Ñu bëggoon a xam diggante beeg moom bala waral déplacement beeg dérangement bi ñëw fii feeteeg moom li nga xam moo di appel.
Musuma ñëw appel. Musuma ñëw appel, bii mooy sama première fois. Parce que nag ki ma invité daf ma ko jaral, Collé Lay Maxtaar. Déjà ki moom bés bi rek, boo leen déggee li mu def ci diine, seen yaram day daw, seen xol day sedd. Maam li maamu, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem Lay Maxtaar. Waaye xam nga ne ki ne géej gi taxawal fii, fii laa bëgg nga yem fi, mu yem fa. Xam nga ne loolu du lu ndaw. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne suñu fi nekkee di ko wax ak la ñu jëm. Kon ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla oyoful suuf ci kawam ak ña ko fa fekk ak ñun ña ko fay waaj a fekk, Yàlla nañu fekk ci lu baax. Mais Collé Laye, boo leen ma laajee ci moom, dama ciy sawar. Li ma leen seedeel léegi, loolu laa gis ci moom, moo tax ma ñëw. Am na nu mu doon mel, su ma woowee du ma ñëw. Am naa googu mat, ndax du ma dem fu ma kenn wooweewul, du ma forcer benn relation. Mais Collé daf na ma: "Yaay, damaa bëgg nga ñëw." May yaayam, di magam, di confidentam. Macha Allah, ma xam ci moom diine, gis ko ci moom. Ñu bokk Double Vie te dara ñaawul. Pape Cheikh Diallo boole ñu ak TFM, waaye dara ñaawul. Collé ma bokk ak moom Double Vie, muy liggéey liggéey bu mucc ayib, gëm boppam, xam moom mooy kan. Macha Allah, am talent, yal na Yàlla lafal ko cat. Bi may liggéey ak moom ba ni Double Vie arrêté, gisuma ci Collé daraay ñàkk fayda wala daraay wayat yi, moo tax ma ñëw tey.
Macha Allah. Sa biir wax yaa ngi koy wax, ngeen bokk Double Vie, bokk nga xam moo di Pape Cheikh Diallo, te ku la xam Xam la ak moom.
Baye Cheikh.
Mais nag jamono ji ci toll dañoo forcé woo bay tamit yéen ñaar seen relation neexatul Pape Cheikh Diallo.
Ku wax lii yow? Ku la wax loolu?
Waaw, dañ ko dégg na, xam nga ñu ne ay journaliste lu nekk dañuy dégg.
Non.
Investigation romb na foofu.
Pape Cheikh, du ma xëy suba ba ngoon te déggante wu maak moom. Mbaa xam nga ne du ma def dara te moom yëgul, du def dara te yëguma. Sama doom, sama xarit, barke Seydina Muhammad. Kooku bi mu naan daf maa bëgg, bi ma ko jotee téléphone day jooy, may jooy. Mbëggeel mënul weesu loolu. Munu sekk, yal na ko Yàlla yërëm te yéexuñu. Mu def loo ma publicité bu ñuy wax, nuñ koy waxatee, transfert d'argent boobu, joni joni, ma def ci lu naturel. Pape Cheikh Diallo yóbbante ay nit, ñooñu wax ma ko, mu woo ma téléphone di jooy, may jooy. Barke yonent bi, mu ne ma: "Dama la sentir ci lii may def muy Double Vie, sentiruma ci kenn, yow laa ci sentir." Comme nit day am kilifa, ma wax ko sama sang bi, mu ne man: "Acca, defal loolu, demal, parce que Pape Cheikh sa nit la te bëgg na la, bëgg nga ko, te sa liggéey la, demal nga liggéey." Ma dem liggéeyal ko Double Vie ba mu neex, dem fa marqué sama empreinte. Baye Cheikh jasineer mu may ma, ne ma joxal sa jëkkër xaalis bu bari, mu may ma, ne ma dijjantil say problème. Barki Seydina Muhammad, fu parfum neexee, Pape Cheikh Diallo may ma ko. Sama doom, sama rakk jooju, kooku du ma mës a bañ a dégganteeg moom ci àdduna. Daf maa bëgg, ma bëgg ko. Barke Muhammad, ñi wax dañoo réer, du foofu. Pape sama xarit la, sama doom la, dama koo bëgg. Barke Muhammad, ba yemalewu ma ko dara, mu bëgg ma ba yemalewu ma ak dara.
Kon jote woo leen dara, est-ce que tamit liñ leen gëj a gis, parce que dañ daan gis ay plateau nga fay nekk, mais léegi dañoo gis nga raar.
Non, pas plateau, da ngeen a juum. Pape Cheikh Diallo daf maa woo pour ma liggéeyal ko ci Double Vie, ma def théâtre bi Double Vie ni mu waree. Loolu laa liggéey ak Pape Cheikh, mais pas plateau.
TFM dañ la fa daan gis autant.
Non, TFM, déggoo li ma la wax, dañ ma fa jël pour ma def Double Vie, film la, mais pas jël. Maa ngi soog a commencé di liggéey TFM.
Mais ba ma fay nekkee di def ak Pape Cheikh double vie, loolu double vie boobu moom ma yóbbu woon TFM. Mais instant bi maa ngi liggéey TFM ndax Amina Poté sama rakk ji nag, chéri Malick Naar, xale boobu nga xamante ne xolam daa rafet, loo ko wax lu dul sëriñ Yàlla ak yonent beeg sëriñ Bamba ak maam Saliou bëggul kooku nag ne ma kaay fii am nga fi place, xëcc ma ba ma ñëw. Mais nag sama rakk ya ca des nag ñu yaatal ma, muy Mado Diaw, Besel Baas, nuñ koy waxatee, ñaatamba ak sama rakk ji, non, Dieynaba Seydou Ba, moom sama rakk la moom it. Ñoom ñëpp a baax, barke yonent bi, ak Awa Gaye, ñooñu laay bokkal plateau guddi yi ñu toll, ak ki nga xamante ne moom mooy Omar Diop ak sama beneen doom boo xamante ne ñu ngi koy tuddee Jibi Gawlo. Ñooñu laay bokkal plateau te lépp ngi rafet, barke Seydina Mouhamed. Bu rafetul woon damay am fulla gu doy ni na dara rafetu ci, ndax Yàlla ma ñor, leneen ñoruma. Waaw, lu ma la wax dëgg la, waaye nag lépp ngay rafet sincèrement.
Alors wax nga ko tout à l'heure que ni ki nga xamante ni moom moo di Amina Poté moom moo la andi foofu pour que ngay def émission, mu mel ni que seen diggante xaw na dëgër tuuti wala boog certaines relations yi important. Alors lan nga koy wax ci li nga xamante ni moom moo di problème mu jëkkër yi ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkër foofee ci Amérique ba ay ñoo audio yëpp génn ci, en tant que kuy sëy, loo ko
Mu toog sëy sëyam bu mu dégg na gëmm tëx lu nopp na Malick Naar, Malick Naar nopp na Amina Poté, nañu sëy te bañ a déglu kenn, ndax nag jamono ji ñu toll nii.
Nan nu dimbali ci taj bi nit mun ngay si ngoom te doo taj taj. May ma wax li may wax. Bu tàngee da ngay sumi lii nga sol, lii moo lay bëgg a rey. Ñii sol yi wax tàngul de. Yàlla dogal fii ñu daje tey, ñu daje fii, daje ci bërëb bu sell bii, bu tedd bii, tubaarikàlla macha Allah. Ah, ngay sama lépp yow. Fii ñu daje tey, daje fekk suñu mbokk yi ñu daje fi tey, te dara taxul lu lislaam. Ñun lii leenu xam te ñu fi daje bokkuñu fi nu bokk. Ñii waa kër Mame Alhaji Malick, ñii waa kër Sëñ Tuubaa, ñii waa kër Baye Laye, ñii waa kër Ñaseen, ñii waa kër feneen ak feneen ak feneen. Ba ci waa jàngu bi teew na, waa jàngu bi teew na, ñi nga xamante ne bokkuñu ñoom diine sax teew nañ ci bis bi. Waaye ki ko waral mooy ki nga xamante ne moo rëndal géej gi kat nag. Ki waral loolu mooy ki nga xamante ne moo xool Xam ne Cap-Vert bu fi jugul du baax, mu ñëw daal di sanc fii.
Mami àll sa ëppukaay.
Mooy nante de, mooy nante de. Bu ko neexoon mu dem xàll feneen furul fii, waaye fii la xàll. Xam ne fii bu xàlliwul woon du baax. Ah, bu xàlliwul woon volcan bi ci sunu ko la jëm, waaye mu ñëw wuufu volcan bi rek téye ko ne ko ñëpp téye. Waaye man bàyyi lay, waay man de ci jarañ bi laa jare. Barke Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa la. Waaye kenn, waaye daaw bi mu duggee ci barabam bii ba ñaan wax ak moom, kii yëngal na lépp, na ko ñëpp toppandoo. Waay yéen ñi fi nekk, lii mu def nii ak soññe la, na ko ñëpp toppandoo. Lii ngeen def, defal ko seen mbokk mii, seen xarit di Collé mii, am na solo. Barke Rasulullah, mu baax lool, moom it gore lool, mel ni mu mel rek nag, doon artiste rek, waaye taxul mu jaay waa koñ bi maanaa. Ndax bu leen jaayeen maanaa comme ñun bu fi ñëwee, ñoom waa koñ bi ñu jaay ñu maanaa, ndax ñun nekkuñu star, ñoom ñu ni seetaan ñoom ñooy star yi, ndax ñoom bu ñu seetaanul yow may ma sama jàmm gi daal yonent bi. Bis bi ñor ko lool, sama yaay ne bis bi ñor ko lool nag. Mu nekk bis boo xamante ne dina ci def léppam, jotam, taawam, jël alalam def ci bis bi. Ku ñëw fii xam ne artiste yi foo mën a dem ñu ne Collé rek du fi dugg ba génn dañu woon ci ko. Moo mel ni mu mel, bu siisoon mbaa muy ñaan mbaa mu soxor, kon kenn du ko ñëwal, ndax nit ñi kenn moomu leen kat. Ndax kenn ku nekk sa bàmmeel, kenn ku ci nekk booy wécc sa bàmmeel kenn du la fa fekk. Waaye moo mel ni mu mel rek nag. Kon dañ koy ñaan Yàlla tawfeex ak mucc. Kon na ñaan Yàlla ci barke borom dëkk bi, dëkk bi am jàmm ba ñëpp ne ci jàmm, ndax ñun artiste yi kat nag ci jàmm rek nee ñu koy ñaanal.
Nee ñu koy ñaanal moom Collé, xale bu baax boobu nga xam ne. Nee na lépp lu muy def rek man Baye Laye rek moo ko ñor. Nee kaay leen ma berne leen. Nee jël alalam jépp nag def ko ci bis bi. Nee ngir bëgg doomu aadama yi. Nee ngir kan Baye Laye mii. Nee lépp lu ci ñàkk ci Baye Laye. Nee yàlla na ko Yàlla fulal nag. Nee xale bu baax la nag. Xale bu am ngor la. Xale bu am sutura. Nee xale bu xam mooy kan la nag. Xam na boppam, xam na mooy kan. Nee xale boo xamante ne ku mu gis rek xàmmee na la nag. Nee du fàtte démb ku mukk. Nee bu doon fàtte démb, ñoom ñii di ay kilifa di ay mag duñ fi toog tey ah. Nee ñoom ñii ñoo ko yar. Nee muy su tànk bu ndaw waaye nag mu baax lool. Nee jaaxul benn yoon. Nee fu mu teg tànkam rek xam na ko. Nee na dañ koy ñaanal rek nag.
Ba mu gën a nekk xale, lu mu dugg day woote.
Nee na ba mu gënee nekk xale, lépp lu mu dugg da leen woo ñoom mag ñi.
Képp kuy kilifaam na la woo ne la ñaanal.
Nee képp kuy kilifaam dina la woo ne la ñaanal nu.
Kon defe naa xeebul kenn.
Nee xeebul kenn nag.
Kon ñaan yëpp defe naa ne dina ko.
Nee ñaan yëpp dina ko wuy si moom Collé. Nee xale bu baax la.
Dañ koy ñaanal rek.
Nee na dañ koy ñaanal rek. Nee na macha Allah, di ko ñaanal rek. Nee na di ko ñaanal.